Iblis nag, laanatullahi alayhi, lu njëkk mooy googu mu mooy suñ borom, bokkoon na ci ay turam Azazil. Dàkkentalam bi ñu ko daan dàkkentale mooy Abu Karduus. Terewul soo demee ci téere bu tudde mu tudd Mukaashafatul Qulubi, Imaamul Ghazali moo ko taalif, indil na fa Iblis ay turi tur. Waaye bi nga xamee ni bii mooy na suñu borom, suñu borom dàq ko ci yërmandeem ji. Ghazali nee na lu jiitu loolu, ni piccum jàmb jóob gën a rafete ci picc yi, noonu la Iblis rafete woon. Waaye bi nga xam ne mooy na suñu borom, suñu borom daal di koy mas soppi bindeef bi, jox ko bopp mel na boppu gëléem, tuñ yi mel na tuñu gëléem, defal ko ñetti peppi kawar ci sikkim ba. Bëtam yi nekkul ne day ubbikoo ci suuf ak ci kaw, waaye bët yi day ubbikoo ndeyjoor ak càmmooñ. Ñu xotti bët yi ba mu agsi ci pottax yi, mu mel melokaan woo xam ne gën jaa ñàngi melokaan. Dal di xam ne kon mooy ndigalal suñ borom, loolu lay dal di tàmbalee indil jaam bi. Seydina Jaabir, hadis bu jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne: inna iblisa yadaw arshahu ala almaai summa yab'asu sarayaahu fi nnaasi fa aqrabuhum indahu manzilatan azamuhum indahu fitnatan. Nee na Iblis paleem bi mi ngi ko tëral ci kaw ndox mi, di yebal nag ay kuréelu seytaane ñuy tasaaroo ci àdduna bi. Ku ci ëpp daraja gën koo jege mooy ka ci ëpp lu mu yàq. Kon day hadis bi dana dëggal liñ la waxoon keroog ci jinne jooju ñu ne la wax ne ci famille Kanjuur, Kanjuuru jinne yi nekk Inde la bokk, te tuuboon dugg ci lislaam. Téere bu tudd Xiwaarun Saxafi maa jinniin muslim, maanaam dialogue bu journalisme bu xewoon diggante benn jinne ak benn journaliste ku ñuy tudde Mohammed Essa Dawood. Moustapha Kanjoor boobu, gis nga lam wax, xam leen na ne ñoom jinne yi, ku ci juddu, balaa seen xel di dal ci seytaane yi, dañu ni nga ni ñuy jële ab liir indil ko sëriñ bi mu ñaanal ko, noonu la ñuy jël seen liir yi di ko indil Iblis, moom it mu di leen defal xanaa ay tuqoosam. Moustapha Kanjoor boobu moo wax ne palais Iblis bi gën a rëy mi ngi ci kaw mbeexum géej gi. Waxoon naa la keroog ne nee na mbeexum géej gi fi ci Iblis, palais Iblis gën a jege mi ngi ci États-Unis, États-Unis d'Amérique la gën a jege, ci fi ñuy wax triangle de Bermude, nga xam ne mat na million ngi kilomètre, waaye yemul ci suuf si, dem na ba àgg ci golfe Mexique bi, fi ñu doon essayé premier essayement bu bombe atomique bi, dem ba Floride. Te xam ngeen ne waxoon naa la keroog ne Américains yi dëppoo nañ ne après deuxième guerre mondiale bi, manœuvre yi ñu doon def, am na ñetti avion de guerre yoo xam ne ay commando ñu ci nekkoon. Bi ñu tiimee foofu, dañ leen a fëkk, ñu disparaître. Jusqu'à présent commando yooyu ak avion yooyu kenn xamul seenu mujj. Am na bateau yu fa jaar tamit. Soo demee ci téere boobu da nga ko gis, bañ fa jaaree ba jàll, bi bateau yi di teer si, nit nekku ci, dañ leen a cof ba ñu jeex. Moustapha Kanjoor boobu xam leen na ne képp koo xam ne kii yaa ngi ci benn avion wala nga nekk ci bateau yooyu tey jàng alxuraan waaye ngi doon jullit buy tudd Yàlla, seytaane yi duñ jege bateau boobu, duñ jege avion boobu. Kon nag wax jooju nekk ci téere boobu dëppoo na ak sunna. Li waral loolu ma xaw ci tërkiis tuuti, damaa gis lenn ci bindkati wahabi yoo xam ne dañoo démentir jëmm jooju ba bëgg a dugal loolu ci mbirum xaybu. Waaye li ñuy faral di wax rek, nangam xawma ko, keneen xamu ko, loolu fi la ndof tàmbalee, fi la ndof yem. Waaw, kon bindu maam Aadama daal di taxaw, junjoon nañ ci dara keroog, wax nañ ci, wax lañ la ci tuuti léegi. Bi suñ borom yebalee Azraïl mu ñëw ci suuf, suuf ne ko kenn du tibb ci man lu may la ñuy lakk. Mu ne ko man nag suñ borom tabaraka wa taala du ma yónni ma di ko lay ay neen, faaw ma tibb. Noonu ma la waxee, mu tibb ci suuf su xonq, su weex, su ñuul, suuf su jaune. Ci moo waral couleur yarami doomu aadama yi wuute, moo waral nit ku ñuul, nit ku xonq, nit ku jaune, nit ku weex. Dëgg la, wàllu pigmentation bi ñuy wax dana ci tàbbi ci biir, waaye da ngay boole loo xam ne dafay bokk ci doctrine prophète yi. Toujours da ngay xam ne du weddente ak li science découvrir, ndax ka leen di xamal kooka sàkk nature bi. Suñ borom ne inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, ne malaayika yi damay waaj a def ci kaw suuf xalifa, ab kuut laay successeur.
Successeur boobu nag, suñ borom neewul xalifa tii, neewul sama xalifa, waaye xalifa rek la wax. Terewul bu jëmee ci sunna danañ gis fu suñ borom di àddoo ci benn ci hadiisul qudsi wala ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ñuy wan ne nit mooy kuut laayal Yàlla ci kaw suuf. Lu waral doo loolu? Doomu aadama niñ ko sàkke, ni mu parfait, ndax ku nekk xam na ne malaayika yi, bu leen Yàlla bàyyi woon ci kaw suuf ak jinne yi, àdduna bi ab gajj rek lay doon. Nii doomu aadama yi dundale te nit ñi bi muy kaw suuf indaalewul dara, waaye exploité na nature bi, exploité suuf si, exploité ndox mi. Ngeen xool building yi, doomu aadama yi ni ñu leerale àdduna bi. Loolu nit rek la Yàlla mooñaale ci moom ay matière ak i yëgukaay. Nga xam ne cerveau doomu aadama nangami milliards yi cellules yi ci nekk, cellule bu ci nekk nangami xam-xam yu dul jeex yi ca nekk. Gis ngeen li science di découvrir te jusqu'à présent xam-xam yi nekk ci yuuru doomu aadama du jeex. Lu jamono gën a demee rek ñuy gën a découvrir yu bees. Suñ borom waxee loolu, xabaar na leen loolu ci tanwiih, maanaam réyal bindu maam aadama ak i sëtam. Niki noonu nga xam ne loolu day xabaare it ne mbir mu màgg mooy waajaam. Nit nga xam ne luy waaj a ñëw nga di ko xabaare, li muy tekki loolu mbir mu màgg mooy waaj a xew. Malaayika yi bi ñuy laaj suñ borom, dañ koo laaj ala wajhil istikshaaf wal isti'laam ala wajhil hikma. Dañ koo laaj ngir bëgg a découvrir ak bëgg a xam lan mooy anamuk sagesse gi nekk ci bind doomu aadama. Waaye ku nekk xam na ne ku xam luy tawxiid ak teggi ni malaayika ak suñ borom, laaju ñu Yàlla loolu ngir gaaral wala kontar wala jéem a néewal daraje doomu aadama wala añaane doomu aadama. Loolu mu xel nangu ko. Malaayika lu ñu wax: ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Mooy yow Yàlla, ndax dangaa nar a def ci kaw suuf kuy yàq ci kaw suuf di tuur deret? Ñu ne waaw, fu malaayika yi xame lii? Fuñ ko xame? Ñu ne malaayika yi ñi ngi xame loolu ci lañ gisoon ca la daan xew ci bindeef yu njëkkoon ci kaw suuf, muy xeetu xennu ak bundu boobu. Suñ borom ne: inni a'lamu ma la ta'lamuuna. Lu ci mën a am, xam naa lu ngeen xamul. Xam naa ci luy defar lu lëng ci bindu ñooñi may waaj a sàkk ci loo xam ne yéen xamul leen ko. Ndax ñooñu may waaj a sàkk ay anbiyaawu ñi ngi am ci ñoom ñu ñu solo ak ay yonent, ay siddiquun ak ay suhadaawu. Suhadaawu boo xam ne bii shahid boo xam ne maqaam lay doon, ak shahid boo xam ne Yàlla da lay jaay, jaral nga jaay sa bakkan. Suñ borom mi ngi leen di leeral honneur bi aadama am ci seen kaw ci xam-xam. Wa allama aadama lasmaa kullaha. Suñ borom ne xamal na aadama mboolem lu nekk ci kaw suuf, tur ya ak la mu wund, muy asmaa yi ak musammayaat yi. Ibnu Abbas nee na tur yooyu ñu ko xamal, tur yi doomu aadama yi di xamante ñoomu neen, ak tur yi ñuy xàmmee lépp lu nekk ci kaw suuf, waaye yemu ca ak lenn lu ci du yem ci tur wa ak la mu làq. Bu dee garab nii la tudd, waaye dana faj nangam ak nangam, meññeen bi dana jëriñ wala dana lor, ila axiri ila axirihi. Kon nag ñetti darajaal yu suñ borom darajaal aadama nekk na ci wax jooju. Bu njëkk bi, xam le na ne moo sàkk aadama ci loxol boppam. Ñaareel ba, ëf na ci ruuxam moom suñ borom. Ñetteel bi, digal na malaayika yi ñu sujjóot ci aadama. Kon ñetti honneur aadama am na ko, doomu aadama am na ko ci kanamu malaayika yooyu. Ak xamal gi mu ko xamal turu lu nekk ci kaw suuf ak njariñ la, ñeent ngi noonu. Kon ñeent daraja. Bi mu ko defee, Iblis daal di lànk ni du sujjóot, boole suñ borom moo ko ko digal de, ak digal ko mboolem malaayika yi. Bañ kooku mu bañu sujjóot nag moo ko génnee moom Iblis ci yërmande suñ borom, ndax moom xeeb gam xeeboon aadama moo continuer nekk ci moom rek. Doyadal gam ko doyadaloon moo ko mujj indi ci mu weddi ndigalal suñ borom, al amrul ilahi. Waaye nag booba la tàmbali di dog ngant. Waaye boo seetloo ngant li muy dog dogal suñ borom, daanaka ngant lay yës sax nag bañ a jëfe ndigalal Yàlla, ndax ngant li boo ko seetloo du dara lu dul di jaay suñ borom philosophie. Ana xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiinin. Wala li mu wax suñ borom ne ko kat li tax su jootalu ma ko, maa ko gën, dama koo gën rek moo tax su jootalu ma ko. Taxaw ci kanam suñ borom naan maa gën nangam, ndax yaa ngi ma bind ci sawar, moom nga bind ko ci ban. Moom kon jàpp na ne ban, jàpp na ne sawara moo gën ban.
Def na njuumte lu rëy, dafa yëgul ne ngëneel mooy fa Yàlla def ngëneel. Abdullah ibnu Abbas mu ne Iblis génnee nañ ko àjjana, dëkkal Aadama biir àjjana. Aadama di dox ci biir àjjana, amul soxna soo xam ne moo koy wettali. Mu nelaw, lu ne xefeet ci nelaw yi, gis fi tolloog boppam jigéen ju toog, Yàlla sàkk ko ci faaru Aadama. Mu laaj ko ne ko: "Waaw, man anti? Waaye yow mi yaay kat?" Mu ne ko: "Imraatun, man jigéen laa. Li ma xuliqti mooy yow, lu tax ñu sàkk la?" Mu ne ko: "Li taskuna ilayya, ngir nga di ma wéttali ko ak boo amee jafe-jafe, boo jaxasoo, ma mën daa dellu si." Kon foofu teewlul wax ji bañ sàkkee Xawa ci kanamu Aadama, ba mu ko laajee, Xawa ci boppam moo ko ne: "Dañ maa sàkk ngir ngay dale fi man, di amee jàmm fi man, soo jaxasoo, boo ñëwee réglé fi man." Kon na nga bàyyi xel bu baax, donte wax tam bi taarix la, loolu taxu koo jëkk. Yow soxna si koy déglu, na leer naññ ne sa borom kër boo amee problème, bu agsee ci yow, ñàkkatee am problème ba ba muy génn, loolu rek lañ lay doyee nga doon wéttal. Malaayika yi daal di wax maam Aadama ngir seet dayob xam-xamam fu mu toll, li annaha xuliqat min shay'in hayyin. Ne ko: "Waaw, yow kii nu mu tudd?" Maam Aadama ne leen Xawa. Ñu ne ko: "Lu tax ñu tudd ko Xawa?" Mu ne: "C'est parce que dañ koo sàkk ci luy dund, min shay'in hayyin, ci la Xawa génne." Kon malaayika yi daal di xam ne mbindeef mii kat, bu ñu yeboo tey ci moom, li muy sore yoo sore yoo ñoom, di lekk di naan, suñ Borom xamal naan, suñ Borom xamal ko lu malaayika yi xamul. Garab gi Aadama lekkoon nag ba waral suñ Borom génnee ko àjjana, Yàlla moo ko lëm, suñ Borom tudd ko ci Alxuraan. Soo demee ci téere tafsir yi nag, téere taarix yi, coow laa ngi ne kur, ñu naan garab sàngam, ñu naan garab sàngam la. Waaye bu fekkoon ne suñu njëriñ daa nekk ci xam garab ga, suñ Borom xamal ñu ko. Lëm gi mu ko lëm, li muy tekki mooy xam garab ga daf ñoo amalul njëriñ rek, mu daal di jeex. Jumhur bi, muy li ëpp ci borom xam-xam yépp rek, d'accord nañ ci ne àjjana ja asamaan, àjjana ja Aadama nekkoon mooy jànnatul mawa, ca kaw àjjana, ca kaw asamaan la nekk. Lu waral loolu? Wala maa wi jumhur bi dañ ne: "Wa qulnaa yaa Aadamu uskun anta wa zawjukal jannata." Yow Aadama, yaag sa soxna dëkk leen ci àjjana ji. Wa zawjuka aljannata, dëkk leen ci àjjana ji. Laam googu dañ ne allaam taudu ala mahudin zihni wa huwa al mustaqarru shar'an. Laam googu dafa nekk laam goo xam ne day dellu ci lu ñu miinoon ci xel, lu ñu miin ci xel, ndegam Aadama dugg na ci biir. Terewul nag soo demee ci yeneen ulama yi, rawatina sax beneen téere histoire bu Abdul Wahab Najjaari, égyptien boobu, téere boobu mu taalifoon ci histoire du ko lëkkale ak science, moom dem na ba ci ba ne am na yenn ci gëstukat yu wax ne àjjana ja Aadama nekkoon, ci kaw suuf la nekkoon, ci benn continent bu ñuy wax Mu. Continent booba dafa am tremblement de terre bu garaaw bu fa amoon. Suuf soosu dagg dugg ci biir suuf, mu daal di soppi ko océan, benn océan. Wax nañ ne muy suuf soosu Aadama dëkkoon, suuf soosu ci continent bu tudd Mu, continent booba léegi mi ngi ci biir océan Indien. Soo demee ci téere taarix bu Abdul Wahab Najjaari, noonu la ko waxoon. Te soo demee ci téere Cheikh Abdul Aziz Dabakh bii, nu mu tuddati, Libris, da nga gis indi na lenn ci suufiyanke yi ñoo xam ne wax nañ ne ñoom daan nañ doxantu ba dem ca àjjana jooju. Kon wax yooyu boo ko dajalee, ñoom ña ngi am na ci ñuy joxe misaal ne kon àjjana jooju ci kaw suuf la nekkoon. Waaye bu fekkee ne seet nañ jumhur bi li ñu wax, seen wax te mooy li sax ci sharia, te indi nañ seeni tegtal, dañ ne jànnatul ma'wa ca kaw asamaan fa la Aadama ak Hawa nekkoon. Ak buñ sukkandikoo te ci wax ji yonent Yàlla Muusa waxoon maam Aadama, bam naan ko: "Alaama axrajtanaa wa nafsaka minal janna." Hadis bu gudd la. Yow Aadama, lu tax nga génnee sa bopp àjjana, ñu ne nga génnee ñu àjjana? Gis nga ba ko Aadama di tontu ne ko: "Yow Muusa, ndax danga may yedd ci loo xam ne Yàlla dogal na ko bi ma daataan sàkk?" Yonent Yàlla Muusa dafa daal di noppi, xam ne lu Yàlla dogal bi mu daataan sàkk jëmm yi, jëmm ji mënu ca dara. Suñ Borom day dogal mbir ba noppi ne faaw mu jaarale ko ci kaw diw sàngam.